كلي بأمن وسكور إلا ولي المؤمنين وشكور. وجهت كلي بأمن وسكور.
Li anna alxaduwa yuridu i'naata xaduwihi wa dararah fa ida ishtaraahu fusix wa qiila yasixu wa yubaahu alayhi. Daa wax ne am na sart boo xam ne taalifkat bi waxu ko, mooy ki ngay jaay bor bi la keneen ameel bu mu nekk noon ca kooka, ndax kon day am ci moom aw yoon daal koy mën a sonal, man koo lor. Am na ñu ne boo jaayee bor bi koo xam ne noon la ca kooka rek faaw yoon tebbi ko. Am ñu ne njaay ma dina wér waaye duñ ko bàyyi mu moom loola, dañ koy jaayaat te du ko sañ a bañ. Wa taamu in kaana min qardin aw naxwihi min sadaqatin aw hiba yajuusu bayhuhu qabla qabdi. Wal iqtidaau fayuga li duyooni ñeel bor ya muxtalifun aju wute la. Wal hukmu waaye nag àtte ba, àtte fay ga qabla ajalin ci njëkk ak sig dele ba laa yaxtalifu du wute. Wal mithlu te mbir moom kem ma matlubun lu ñu sàkku la, wa du itibaarin te boroomuk xalam la fil jinsi ca xeet wa, wa sifati ak melo wa, wal miqdaari ak kem ba. Bu la kenn ameelee bor nag mbaa yow nga ameel ko bor, ci na ngeen koy fayonte ci li ñuy bëgg a dugg, mu doon mbir yu xaw a teqalikoo yu aajowoo jàpp. Lim njëkk wax mooy xeeti fayu xiinu bor daa wuute, am na ca anam yu dagan, am na ci yu daganut, te yooyu lañ bëgg a leeral. Mu ne nag su fekkee ne waxtoon ko war a fayee bor bi ak séegut, waaye boo ko dee fayit li nga koy fay moom moog la nga ko waroon a fay ñoo yemoo képp képp ci di wenn xeet wa, di benn qualité ba, mooy ci baax ak ñàkk baax ak piire ak ñàkk piire ak ci tolluwaay ba, lépp ñoo ci yemoo. Kon mën nga ko koo fay te délai ba ak seegut. Kon li wax foofu mooy bëgg fay bor ba te délai ba ak seegut, su fekkee ne la nga ko amee loon dong nga koy fay, du am genn wuute ci xeet wa mbaa ca qualité ba mbaa ca tolluwaay ba, kon dara nekku ca, mook ñu bàyyi woon ba nga xamee ne délai ba agsi na ñoo yemoo dong, lu ci nekk rek dagan na. Kon foofu am na juróom-ñetti anam yu dagan ci boo ko doon tomb, ndax da ngay wax ne bor bi nga ko ameel mën naa doon kee, mën naa doon lu bokkut ak kee, muy ñaari tomb. Nga ne itam la taxan nga ameel ko ko mën naa doon ci jaayante, mën naa doon ci abal gum la abaloon rek ngir Yàlla, muy ñeenti tomb. Nga ne lim ca mën di doon tam bi nga koy fay benn mu fekk délai ba ak seegut wala gannaaw bu délai ba agsee. Fay ga ca délai ba ak fay ko délai ba ak seegut day ñaari tomb, boo ko multiplier ci 4 mu daal doon yaari ñeent, mu juróom-ñetti anam yoo xam ne yépp a dagan. Yenn yi moom tàyyi na ko wax ak daganam, te mooy nga bàyyi ba waxtu fay ba jot nga fay ko lu tolloog la nga ko ameel dong dong. Bi mu wax kay bëgg nga xam ne moom dagan na mooy bi nga koy fay waxtu fay ga jotagut, waaye nag la nga ko ameel dong nga koy fay, doo ca dolli dara. Xeeti wenn lay doon, qualité bi benn lay doon, tolluwaay bi benn lay doon. Juróom-ñetti anam yooyu ñoo dagan. Moo tax mu naa kaana addaynu aynan aw xardan min bayhin aw min qard qabla al ajal aw ba'da fa suwarul misli bi samaniya arbaxatun maxuusatun min mantuqihi wa arbaxatun min mafhumihi. Nga seetlu li mu ne boo ko bëggee fay te délai ba agsiwut, waaye la nga ko war a fay dong nga koy fay moom day dagan. Jàppal ne su ko bëggoon a fay te délai ba agsiwut te mu koy fay lu yées loola du dagan, ndax day mel ne kon dafa leble leble bu ko amal njariñ. Ci misaal bu ko waroon a fay ci weer wi deexee ab junni, mu daal koy fay léegi léegi laata weer wi dee 600, dañuy jàpp ne loo joxe rek te waxtu wa nga ko joxe ak seegut Danga lebal kooka ba noppi nag lebal boobu andil na ko njariñ, ndax daa waroon na fay ab 1000 te 600 dong la fay. Ba sax bu fekkoon ne lim fayee ci njëkk délai bay agsi ci tolluwaay moom toll nañ la mu waroon a fay, waaye nag ci qualité bi bii mu fayee moo yées, piréwul ne ba mu waroon a fayee. Mu daal di fay nag te délai bi agsiwut, day mel ne kon dafa leble ba tey, te leble ba amal na ko njariñ, ndax qualité bu baax la waroon a joxe bu weer wi deexee, moom nag mu ngi joxe nii qualité bu yemaay. Kon jàppal ne duñ nangu mu fay kooka lu yées lam ko war a fay te fekk délai ba ak seegut. Duñu nangu it délai ba ak seegut mu daal di koy fay ba noppi yokkal ko lu ëpp lam ko war a fay. Waaye ñu njëkk laa jàngal ci sara bi li ma wax léegi ci di ko fayee lu yées lam ko war a fay te délai ba ak seegut. Moom lay wax naa innal iqtidaa ida lam yakun bil misli bi an kaana aqalla qadran aw sifatan aw aksara qadran aw sifatan jaasat suwaru xululil ajalil arbaa wa hiya aynun aw xardun min bayhin aw qard wa muniha fi suwaril arbaa allati qabla al ajal lima fihi min da wa taxajjal li anna al muhajjila yuhaddu muslifan wa qad intafaxa ala salafihi bi adaihi aqalla min ad-dayni aw adnaa. Kon fa haadihi thamaniyatun fi al-iqtidaa bi aqalla qadran aw sifatan, arbaxatun minha jaa'isa wa hiya suwarul xulul, wa arbaxatun mamnuha wa hiya suwaru xadamil xulul kama raayt. Nga jaal si nag ci li ñu waxoon léegi ci délai ba ak seegut nga bëgg koo fay lu ëpp la nga ko ameeloon waa lu gën a piire la nga ko ameeloon, moom itam dañ koy aaye. Moom lay wax naa wa in waqaxa al iqtidaau bi akthara sifatan aw qadran imtanaxal aktharu qadran fi l qardi mutlaqan sawaun kaana aynan aw xardan qabla al ajali aw ba'dah, wa kasa yamtanihu fi l xardi min bayhin qabla al ajal lima fihi min xutta addamaana wa asiiduka, nangu na itam wa asiidaka, wa jaasa fiihi dalika baxdal ajal kama yajuusu dalika fi lxayni min bayhin mutlaqan qabla al ajal aw ba'dah, an al xaqa fi l ajali fi l xayni liman huwa alayhi wala yadxuluhu xutta addamaana wa asiidak. Foofu day yaar naam ëpp ga doon ca tolluwaay ba, waaye itam naam di gën a baax qualité. Nga teqali foofu itam bu fekkee lañ séqoon wàllu abal la gum ko abaloon ngir Yàlla, mu doonoon jaayante guñ jaayante woon, ci nekk bokkut ak moroom ma ay wet. Mën ngaa njëkk a wax bu fekkee ne da ko abaloon rek ngir Yàlla te mu bëgg koo faye lu ëpp tolluwaay ba, kooku la wax ne moom xarbu ngir Yàlla dong nga war a tax ñu koy def, kooku waru caa jariñu ci genn wet. Kon nag nangu mu faye ko lu ëpp lam ko joxoon ci tolluwaay, moo xam lam ko abaloon ngir Yàlla wurus la mbaa xaalis mbaa leneen, moo xam délai ba agsi na, moo xam délai ba agsiwut. Waaye nag foofu mën ngaa teel a takk ne moom ndegam da ko abaloon rek ngir Yàlla, bu ko dee fay faye ko lu gën a baax gën a piire lam ko abaloon, sañes na ko saa yu nekk, moo xam koy fay njëkk délai ba, moo xam gannaaw délai ba. Bu ci tolluwaay rek lañuy bañ, waaye ndegam moom ngir Yàlla rek la ko abale woon, na ko faye lu gën a baax lam ko abaloon ngir Yàlla, moo xam ci njëkk délai ba la, Xam ci gannaaw délai ba la. Teg ca ne nag fekkee ne ak jaayante ko amee loon lu bokkut ak wurus ak xaalis, nga xam ne marchandise lañ koy tuddee, kooku day nangu bay ko lu ëpp am ko amee loon délai ba ak seegut, ndax kon li ñuy wax xotta ak damaana wa azidaka day daldi am. Délai ba ak woon ba àggal nag fay ko lam ko amee loon te duur sa xaalis, xal ko ca ci coobare moom dara nekku ca. Waaye lii mu wax nii moom jaayante ko ameele jaayante la tey du kee nga xam ne marchandise la, bu bëggee fay te délai ba ak seegut fay ko lu ëpp mbaa lu gën a piire, kon du ko nangu. Li wax ci téere fiq yi xotta ak damaana wa asidak wala wa asiduk da cee am. Loolu mooy gil ma garanti bi mu wàcc saaw loos taa yokkal la ma la war a fay. Xam nga boo waree fay bu weer wi deexee ñu toll ci njëlbeenu weer wi, nga bañ nag li gàllu ci saw loos xal la xamoo ni moom jekku nga fay gi, xamoo ba xam boo tolloo ci waxtu weer wi dee da nga ko jekkoom déet, nga nangu koo fay la nga ko ameel nag ba noppi yokkal ko ca jox ko lu gën a piire te bañ a xaar weer wi dee. Nga waroon gàddu ci saw loos moom nga bëgg ñu teggil la ko ba tax nag nga yokkal ko ci loolee nga koy yokkal. Tudde xotta ab damaana wa as yu dug dañ koy aayu saa yu nekk. Loolu mooy am foofu gam yaa ngi koy fay te délai bi ak seegut te li nga koy fay ëpp la nga ko ameel mbaa mu gën a piire. Marchandise nga ameel demoon nag ba tu fay ga jot koy fay nag fay ko ci marchandise lu ëpp la nga ko waroon a fay mbaa lu gën a piire ci sa coobare rek moom kenn sartu ko woon, loolu kon dagan na. Ndegam du xarbu ak jaayante la woon, dara nekku ca. Ko doon nag loo xam du marchandise la mbaa xaalis, du woon xard ak jaayante la woon rek, moom da nga koy fayta ba ak seegut ba gannaaw bu deele ba agsee rek mbaa xaalis nga koy jox, duñu bañ fay ko lu ëpp lu gën a piire. Ko waaw, lu tax nga ne ba muy marchandise ma moom ko bëggee fay te délai ba agsiwut ko fay lu ëpp loola mbaa lu gën a piire, su ko nangu ne xotta ab damaan wa as yu dug da cee am. Moom bi mu wurus sa xaalis ñu ne ak ko fay laata délai bay ñëw ko lu ëpp li ma ko ameel wurus sa xaalis la ci jaayante la woon, lu tax ñu ne loolu du aay? Kon xotta ab damaana wa as yu dug du ci am. Déedéet, li ànnal xaq fil ajal fil ayni liman huwa alayhi. Ku ameel nit wurus mbaa xaalis nga xam ne moom kee la, yow ci sa bopp yaay am ngaañ ci koo joxe te waroo koo joxe. Sa xaalis daa yomb ba denc. Di wax ne teelee fay ko lu ëpp ko ameel délai ba ak seegut teggil garanté ba nga yokkal ko, ndax dañuy jàpp ne wurus sa xaalis moom yomb naa denc te amoon nga sañ-sañu ko ba délai ba ñëw nga door a fay. Kon nag boo nangoo fay jiital yokkal ko ca boole ca jox ko lu gën a piire du bañ. Kaana bi afdala sifatan jaasa fil qardi mutlaqan wa bayhi ba'dal ajal ta qablahu ida kaana aynan la muni'a lima fihi min xotta ad-damaan wa asyuduk. Weesu mooy ko fay lu ëpp ko amee loon ko ca tolluwaay ba da koo ber bëgg a wax nag su fekkee li nga fay daa gën a piire amee loon, loolu moom ci lum la abaloon ngir Yàlla ko nangu saa yu nekk. Da la abaloon rek ngir Yàlla du woon jaayante, tey nag nga fay ko toll noonu képp yem ci tolluwaay bi, waaye nag li nga ko ak gën a piire njëkk rek kon nga fay ko njëkk la loola bu fekkee sartu ko woon buñ ko woon dara nekku ca. Bu fe ne itam jaayante la woon waaye agsi na ba noppi, Waxtu fay wa jotee ente la woon ba nga koy fay nag nga fay ko lu gën a piire la nga ko war a fay, ndegam délai bi agsi na nekk. Waaye nag bu fekkoon délai bi agsi wutoon moom ci li nga waxoon ci xotta ab damaan wa asiduk kon ne nag mbaa xaalis moom nga di ko fay te délai bi agsi gut it fay ko lu gën a piire bañ. Waxoon ne wurus ak xaalis moom yow mi ko amee kenn war koo fay àq ci boo xooy wa jot te téye sa yëf, ndax loolu yomb naa téye. Ko ko nangoo fay ba ak seegut ba noppi jox ko lu gën a piire la nga ko war a fay, waaye du nekku ca. Dellu nag ci saraab téere bi nga yor at yooyu ak na lim ba tollu. Yaa ni iqtidaa ad duyuuni xukmuhu muxlif maa yajuuzu bil jinsi wa gayrihi minhu maa laa yajuuzu kadalik. Shuraahi haada nadmi asilu suwari alxaqliyati fi lqadaai liddayni bil jinsi alladi alkalaamu alaana fiih wa xishruuna suura li anna dayna imma aynun aw xard kullin minhuma imma min bayhin wa imma min qard wa fi kullin min al arbaxati imma xallun aw muajjal fa haadihi niyatun madbubatun fi axwaali alqadaa li annahu imma bi misli dayni qadr wa sifa ma bi aqalla qadran aw sifa wa bi akthara qadran aw sifa tun fi samaniyatin wa ishrin. Ñi saraa waa ji nee nañu li wax fii ci ameel kenn bor di ko fayee bor ba nga ko ameeloon na xeet wala xeet tey doon ci anam ak yent, ndax bor ko ameel kee bokkut ak kee mu ñaari tomb. Nga ne ci mën doon ko ci jaayante wala ci abal ngir Yàlla. Ñeenti tomb nga ne ñeenti yooyu lu ci mën di doon nga bëgg koo fay jiital njëkk dele ba wala naroo ko fay jiital njëkk dele ba juróom doon, ndax ñaar yi nga mujj wax boo ko multiplier ci jiitu ko lay doon. Nii ba tey koy fayee ngay lu yem ci la nga ko war a fay dong, nga xam ne tolluwaay ba ak ca piire ga mbaa ñàkk ga piire lépp rek moom tolloog la ko war a fay, muy benn tomb. Ko fayee lu yées loola toll wala lu ko yées ci baaxaay ba, muy ñaari tomb. Ngay lu ëpp la nga ko ameel man moom itam ci tolluwaay ba mën na ko ëpp itam ci gën koo baax qualité. Yooyu nag fay léef ca la nga ko war a fay ko lu ko yées ak fayee ko lu ko ëpp, ñett tomb yi boo ko multiplier ci 8 ya nga waxoon di 3 ci 8 ak nga multiplier 8 ci 3 ñooye moo 20 la lay jox. Kaat yi nag moom mi taalif boo ko déggee juróomi yi nga xam ne moo dagan rek ci jota leeral tàyyi wax nag anam yi nga xamee ne ñoo dëgganu, nga xam ne yow bu fekkee bëggoon bu la neexee doyloo yu wax te mu dagan. Mu tekki fa suwarul misli jaiza qabla al ajal laa yaxtalifu fil jawaasi walatu an al misla matlubun fil jinsi wal qadri wa sifa. Juróomi am dagan moom mooy nga di ko fay lu tolloo rek yem ca ci bariwaat du ko gën a bire, kooku mën na nga bàyyi ba nga door koo faye noona, mën naa am itam dellu siiwut Nga faye ko noonu, lu mu ci mën doon moom duñ ci wax dara, anam yooyu moom yu dagan la. Moo tax si naa la walam yatakallam xalaa ma ida qadaahu bi aqalla qadran aw sifa aw bi akthar kazalik. Jotu laa wax lu yées mbaa ci baaxaay, mbaa mu koy fay lu ëpp la mu ko war a fay, wala ci baaxaay. Mooy li la léegi ci beneen sara boo xam ne dañ ko jàng ngay dégg. Kee ci kee xin ànd ak ab weccat lay doon. Xam ne tasha u danga ko soob, mooy danga ko bëgg la mu dagg xabar ji daa jaay sun aji dagan la ci misaal in la ndeem gaaweef na ko. Soo ameelee mbaa xaalis délai bi agsi nga war koo fay, nga waroon koy xaalis ba faye ko wurus, mbaa nga waroon koo fay wurus bàyyi faye ko xaalis, loola dara nekku ca. Na rek jot saasay saasa awe sarfu ma fi dimma, tax mu di sarfun du lu ngeen jokkalante ci ay loxo. Ko amee loon rek fay ko la nga ko amee loon, waaye lépp dund ci kee. Kat bu fekkee danga ko amee loon boru wurus mbaa xaalis, tu fay wa jot na, man ngay leneen lu bokkut ak marchandise wala jur wala suuf, lu ngeen ci juboo rek dal nay baax. Waaye nag lu ci mën di doon ko joxe fa saasay saasa, ndax buñ ko def rek mu daal doon lañ daan tuddee fas ni, maanaam mu amee loon la ngir ko leneen lu bokkut ak loola, ndax mooy dala koy jox fa saasay saasa mu waaye duñ nangu wëlbati ko leen ba noppi di ko jëmaleeti dele mu bañ a teew. Xëy nin lu dul kee gannaaw ak si dele ba te ci able ngir Yàlla fii ci moom lin ci lu ñuy gaawe maa lépp loo xam ne tastaf yi da nga ko tànn. Bu fekkee loon du wurus du xaalis leneen la, teyit dala ko abaloon rek ngir Yàlla, du woon ayante. Kon mu ñu àgg ci fay ga ndegam si na ko fayee rek te mu teew saasay saasa mu daldi baax. Ci gannaaw ak si délai bi, waaye moo ñëwee moo àtte ndegam rek faye bokkut ak woon nga xam ne xew daa wuute si ak mu ñàkk ak si ñooye moo cay baax rek mooy liñ koy fayee daal bañ délai. Bu jéemee délai rek mu daal doon la ñu waxoon fas xu fidday ni te fayu say saasa. Dañ ne woon loon ñu soppi ko leneen, moom la koy tax a baax mooy day saasa rek. Ndéem dafa nekkoon nag salam mi di tukkee ci ak jaay, salam daay max naam bayhu foofu ba ci gannaaw diir ba muy gannaaw délai ba. Melo wa as jàpp ndiga jan la fii ci moom faqat te mu doy. Bi nga weesu mooy min salafin, li nga ko am du wurus du woon xaalis ngir Yàlla. Mu ne nag bu fekkee ne ak jaayante la woon ci nga ko ko ameele, wa délai ba si na rek lu ngeen juboo ci nga faye ko ko rek mu daldi dagan. Day wane ne fu yow miy fay see fay ba gën a piire, moom bu ko neexee fay la lu yées la nga ko ameel cib tolluwaay mbaa ci baaxaay. Muy fay sof la nga war a fay Mbaa lu ko gën a piire dangaa raf noo fayee moom mooy fay bu nangoo nga fay ko lu yées la nga ko ameel, moo tolluwaay bala moo xam ci baaxaay bala dafa fayoo kay mooy délai ba nga ba noppi fay ko lu mbaa fay ko lu nga ko war a fay fay nga ko war a fay fay ba ak siwut da nga waxoon ci dajjal day am foofu. Bëggee fay lu ëpp la nga ko amee te waxtu fay ak seegut mu del xotta ab damaan wa asidug ji nga doon dégg. Saraab way wi tàmbalee ci wal aynu fiihi mooy yaa na dayna ida kaana dahaban aw fiddatan wa xallaluhu jaasa qadaa'uhu bi xayri sinfihi kadalik ka fidda sharti taajilil maxuud wa musamma bi sarfi ma fi dimma wan taaxuza ni ma min ardin aw taamin aw xayawaan bi sharti taajilil maxuud aydan li alzama fasxu dayni fi dayni aw fi muayyanin yataaxar qabduhu wa kaana addaynu gayra aynin taratta min salafin fa xudhu ma tastafiihi wa taxtaaruhu min ardin wa xayrihi ba'da al ajal bi shart taajilil maxuusi badalah wa id lam yuxajjal fusixa lil illati al mutaqaddima al ajal ka ba'di iza ixtalafu kama huwa al mawduu fal muhattal wa kaana addaynu min salamin ay bayin jaasa ba'da al ajal an taaxuza aqalla qadran min daynika aw adna sifa wa liman alayhi an yuta akthara qadran mimma alayhi aw ajwada sifa wal ajal la yajuusu lima fi siyaadati min xota addamaana wa asiduk wa lima fi min da wa taxajjal wa kilahuma mamnuu wa amma ba'da al ajal fa ziyaadatu xusnu qadaa'in wa naqsu xusnu iqtidaa'in wa kilahuma mamduuxun sharhan. Def na mën a fayoo ad daynu bor ba mina dayni ca bor ba. Wax dana dikk nag wa ardin marchandise wa taxaamin aku ñam ci li ñuy wax almuqaasatu ak tikoonte ñu koy wax ci wolof yu njëkk yi ak rotalante. Te dajee nar te nga ameel ko la wurus sa xaalis mën naa aju